Kuréel gi tënk délégué de quartier yi nekk ci biir Touba booba léegi ñu ngi wéyal seeni activité ginnaaw bi ñu jàkkaarloowee ak ministre bi yor wàllu biir réew mi di Antoine Félix Abdoulaye Diome. Moom it mu jàppale leen loolu ci lu takku ci ay jumtukaay ñu mën ko tas seeni ay gox yu fasantikoo. Ginnaaw seen première étape, deuxième étape bi ñoo ngi demoon village bi di Darou Sow. Foofee délégué yëpp teewoon nañu, ñu ci mel ni Ibrahima Diong ak Libaas Seck. Ku nekk nag jot nga sowal ci li nga xamante ñoom ñoo ko tax a jóg. Fii nag am na ay témoignages yu am solo, gis ni kat délégué de quartier yi seen taxawaay doon na lu ñu doon xaar ci ñoom.
Lii ngeen xam ni indi ngeen ko fi, di leen sant bu baax, di ñaan it yal na Yàlla dolli sutura, wala yal na Yàlla, waaye yal na Yàlla dolli tawféex it ba yéen yi ñu am ci gox bi ñu mën koo matale ci barke Sëriñ Tuubaa. Di wax mbooleem soxna yi ak góor Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, yéen ñi nga xam ne keroog ba Yàlla dogalee ngeen di tànn ab délégué de quartier, man mi ngeen tànnoon, ñu bokk nekk fi di liggéey, ci seeni service laay dox, ci seeni ndigal laay dox, ci seen bëgg-bëgg laay dox. Ñëw fi bu soobee Serigne Touba dees na def lu raw lii ba lu raw lii ñëw fi ci kàttu Yàlla. Kon nag dolli leen ñoo ñaanal ca gën ñoo jàppale bu baax a baax a baax ba yéene yu ñu am ci liggéey Serigne Touba ci dëkkab Serigne Touba bii, rawatina village bii di village Darou Salam Sow, ñu man ko ci barkeb Serigne Touba, ànd ko mboolem délégué de quartier yi fi nekk. Ni moom lañ war a jox Sëñ Aliou mi nga xam ni mooy kàddu dëkk bi, di kàddu sëriñ bi, waaye di kàddu chef de village bi nga xam ni moo di Alaaji Bara Sow. Ni ma ko waxee léegi, sëñ Babacar Gueye ak bokk yi mu àndal ci sëñ Aliou, noonu rek la demee. Mate na lépp sëkk li mu doon ci bépp fànn boo xam ni ñu ngi fay liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi. Alhamdulilahi rabbil alamin, jàmbatuñ ko ci lenn, jooyuñu ko ci lenn. Xamul soxlas kenn nag wala muy gàntu soxlas kenn. Lépp lu mu xam wala lu mu am suba ba ngoon fas na ko yéenee bokk ak nit ñi. Kon ni ma koy waxee léegi laa koy waxewaat, ngeen ñaanal ko aw fanam gudd, waaye ngeen ñaanal ko it wërsëgam yokk, ndax bu sañoon lépp lu ñuy def ci village bu Darou Sow bii moo cay jiitu, mooy def lépp. Kon kooku yéeneem rëy na. Ni nga xam ni noonu la ko ku baax ki fi nekk di sëñ Ibrahima Sow bëggee, ba daan wax ni bu daan taw xelam du dem ci kenn ku du sancaani, ndax jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, mu yërëm leen ci lool. Kon loola yërmande joojo moom it dafa tàbbi ca biir ba lépp lu man man ko cay def. Kon sëñ Aliou, ñu ngi jégalu bu baax parce que yéen joxe kàddu yi, incha Allah.
Ci loolu lañ ko séddale. Ceeb bi it nekk lim boo xam ne biñ ko indee, gannaaw biñ ko distribuer, kenn ku nekk li nga ci am bëriwut, waaye li ñuy wax as góor du wax suuruma danaan mosuma.
Di leen gërëm, di sant chef de village yeeg délégué de quartier yi, di sant sëñ Ibrahima Diong. Wax dëgg Yàlla jàmbaar la, sonn na trop ci lii. Heure bu xëyee mi ngi dox loo xam ne koñ bi day gën a développé. Ñu ngi lay ñaanal sa wàccaay ak sa taxawaay gën a yàgg, di ñaanal ñu fi teew ñëpp.
Di wax ne tamit ñoo ngi sant ci jataay bi ak jataay bu yàgg bi tamit, di ko jégalu bu baax a baax. Di wax ne comme loolu ngeen wax ci comme financement yi, Ibrahima doon na ci dox bu yàgg ba léegi, doon na ci wax ak ñun. Yaakaar naa bu élection yi jàllee tuuti, ku mel ne Serigne Cheikh Fall, mais mbootaay gi nan bind ñi bëgg, ñi nga xam ne ñoo bëgg a liggéey, nan ko jox Ibrahima. Suñ ko joxee Ibrahima ak seen numéro téléphone, dana fexe ban liggéey ci ak moom.
Waane yem ñu foofu, jóg nañu taxaw tem ngir engagé wu voté liste bi di Benno Bokk Yaakaar, ginnaaw bi ñu jàppee ni kat lii xëy neex na te nag ñii ñoo leen accompagner, ñoom it amuñ lu leen di fayee lu dul daal jox leen seeni xob. Nii lañ ko fësalee.
Ñu bëgg bu ñu àggee ci le 31, ndax ki nga xam ne moo ñu dimbali jàpp leen ci lii, yaakaar nañ ne bu lii jàllee te ñu am ca ndam, lépp luñ bëgg ci dëkk bi mën nañ koo am. Kon nag ñu gën a dolli yaakaar, di tàllal suñu loxo, bëgg bu ñu àggee ci le 31, bépp carte électeur bu nekk ci dëkk bi mu bañ a mooy président Macky Sall. Ndax président Macky Sall kat gis nañ fi li muy def ci dëkk bi, gis ngeen hôpital niveau 3 bi nga xam ne moom la defaral waa Touba yàggul dara, ak yeneen ak yeneen. Élection locale yi ñu génn, bi mu ñàkkee élection locale yi ki suba ga dugg na fi loo xam ne lu mu gàtt gàtt mën na 2 milliards ci ay procès. Kon moom digganteem ak sëriñ bi war naa tax ñu jàpp ko, ndax sëriñ Mountakha moo wax ne président Macky Sall mii di Serigne Touba laa koy dénk. Comme que Serigne Touba la koy dénk rek, ñu di taalibe Serigne Touba war nañoo surtout sargal, delloo njukkal Serigne Mountakha ci jàpp gi mu jàpp président Macky Sall.
Leen ci féetal ak cant goo xam ne maanaam mënoon naa demee neneen, ndax mënoon ngeen a doon kuréel gi ñu jox leen xaalis boobu ba noppi ngeen séddoo ko, boobaa tamit kenn du ci mën dara kat.
Waaye nag ngeen jël ko ne da ngeen koy def ab dund, waaye ngeen koy def ko luy jëriñ nit ñi, ngeen yóbbu ko seeni gox. Kooku moom ku bëgg a defal sa gox moo koy def. Loolu nag ñu ngi leen ci sant bu baax te di leen ci gërëm, di leen ci ñaan Yàlla. Ni ko ñi bëri waxee nag, moom dëkk bi moom, wax dëgg Yàlla, nit ñi li may wax kenn moomu leen. Ku leen defal ñu luñ teg bët, boobaa danañ la jariñ.
Da la war woon daal fii jaru ngeen tiit ci dara.
Délégué yi nag am nañu yeneen tamit activités yu ñuy amal ci yeneen village ci biir Touba. Ni ñu ko amalee fii, noonu la ñu koy defee foofu, joxe ay tuyaux ngir ñu mën a yokk ndox mi, boole ko ceeb bu sakkan buñ tas ci biir population bi, ak it ay lampadaire ngir leeral gox yi.